Audio Jungle.
Iyo, a jaaraama. Moo sab tailleur mbaa woppuloo. Waaye tailleur bu la lenn dal waaye. Sab tailleur mbaa woppuloo. Bu ngeen demee na ngeen ma ko nuyul. Du nelaw guddi, du nelaw bëccëg.
Sani Njaay ba woppuloo.
Tarkalla.
Soo demee nang ma nuyul. Maam Faati Xari Jam moo du bege Omar bëgg.
Sab tailleur yow mbaa xaddi woo. Ndax yonent ba daa wooy Idrissa, ndaxam tailleur la woon. Ñawal, ombal, urleel, fobileel, bësal pédal, taas mbaq, tasal mbaq, taj temps. Ey sa tailleur yow mbaa woppuloo. Doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg, yàlla na la Yàlla teral.
Yàlla ko Yàlla teral.
Waay waay waay, yàlla na ko Yàlla teral. Moo du nelaw guddi.
Waaw, mbégte ak cawarte la ñuy ànd ak la ñuy am saa su ne jan ak yéen mbokk internet bu Sénédiaspora TV. Comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi ci 3 jours de la Tabaski. Tabaski nag, ku ko wax du xar kese, lu mu ëmb dafa bëri. Képp kuy yëngu ci secteur informel yaa ngi ci biir, lu ci mel ni tailleur, lu ci mel ni jaaykatu paaka bi, lu ci mel ni jaaykatu fourne bi, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir Tabaski. Tey nag ñu ñëw fii ci tableau Tivaouane seet si benn tailleur muy Tafa Meng. Moom nag ci wàllum couture lay yëngu. Ñu ñëw seet si ko à quelques jours de la Tabaski, laaj ko naka la def ak wàccaay bi nag, clients yi ñu ngi ñëw, liggéey bi nu ma demee. Sëñ Tafa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay bàyyi nga nuyu ak mbokku internet yi lay seetaan.
Waaye salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi ziar ñëpp, di sant ñëpp, di leen sant yéen waa site bi, ñu ngi leen ziar bu baax, di leen nuyu. Di leen laaj mbaa yéen a ngi si jàmm bu baax rek.
Waaw, comme ni ma ko waxee léegi, ñu ngi ci daanaka 3 fan moo des ngir ñu Tabaski. Liggéey bi naka la demee actuellement fii nii?
Waaw, instant bi moom ñu ngi si phase finale yi quoi, yaa ma gën a xam. Ndax comme 3 jours moo ci des moom, presque livraison ngay gën a def ak yenn yu ndaw yi nga war a yeggali. Mais instant bi moom, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Instant bi ñu ngi si phase finale bi daal, ñu ngi ci livré bi.
Sëñ Tafa, nga baal ma, mais tailleur yi en général amuñu benn réputation bu baax. Maanaam nit ñi dañ naan daanaka bu Tabaski di waaj a jot wala lu mel ni Korité, dañuy engagé ñaw yu bëri yoo xam ne après duñ ko mën a àggali. Yow, lan nga ñu mën a wax fi foofu noonu?
Waaw, loolu lu bari nag ñun ñi ñu koy tooñee, mais suñu client ñoo koy def quoi. Ndax da nga am client boo xam ne sa client intime la, yàgg ngeen. Kooku mooy bàyyi ba dernier moment mu ñëw. Te doo ko mën a libéré. Ndax sa client intime la, yàgg nga kaa ñëwal. Mais suñ doon def ne comme ku heure bu temps bi jotee rek ñëpp indi ñëw, kon yaakaar naa kenn du tardeel ñëw. Mais da ngay bàyyi sa client intime, bàyyi ba dernier moment mu ñëw ne la yaa ma daan ñëwal. Te loolu mu def da ngay obligé jël ko. Léegi loolay faral tardeel bi ak kii, mais suñ sañoon duñ coobar si sañoon ñëw yëpp ñooy pare. Te xam nga Tabaski ni dafa nekk fête bu rëy boo xam ne ñëpp a koy waajal. Jigéen ñi la plupart ku ne di nga am trois ñëw, benn personne bu ne. Kon loolu day xaw a yéeme quoi. Mais loolu moom ñu ngi si excusé wu gars yi jéggal ñu rek. Te comprendre te xam ne client yi daal moo koy waral. Bëgg lu leen neex rek.
Yow fii nii, par exemple, bu Tabaski di waaj a jot, nga jël engagé ay ñëw, est-ce que tamit ñaw yi bu bëree, yow personnellement di nga ko accepté wala da nga naan client bi non, mënatuma ko jël?
Non, dinañ ko accepté, dinañ ko accepté baax, dinañ ko mën a maintenir. Ndax nit ki yaakaar naa lu ma xas ba jël rek war na kaa mën a maintenir quoi. Waaw.
Daanaka fii daal maanaam du yow rek yaa fi nekk quoi.
Non, du man rek maa fi nekk, am samay boo yaa ngi fi ñu may jàppale quoi. Waaw, Modou fi, Issa ngi fi, am na yeneen Fatou fi tamit. Waaw, ñu ngi si jàpp bu baax si liggéey bi, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Sànq gis nañ ay modèles yu yann yu rafet, macha Allah, tabaar fa kàll, yoo xam ne jël naa ko léegi, mbokku internet yi dinañ ko gis. Modèles yi nii, noo ko inspiré woo? Say propre modèle yaa ko créé wala dafa am fenn foo gis yokk ci sa touche wala?
Waaw, la plupart nag xale jigéen ñoo indi seen modèle, mais dañ koy changé quoi ñun. Man sama objectif la, man samay client sax xam nañ ko. Ku ma jox modèle faaw mu am lu ma ci changé. Man du ma maintenir modèle te. Mais trois modèles lañ la présenté, presque trois modèles yooyu mooy grand boobu, anango. Ñaari anango la, mais anango yi dañoo différent quoi. Ndax boo xoolee moo gën a nekk au top si Tabaski bi ren. Grand boobu anango ren taille basse moom boo xoolee bariwut. Biñ la njëkk a présenté grand bu la quoi. Dañ ko 217. Deuxième bi tamit anango la, mais anango en sirène la. Boobu tamit dañ ko 217. Troisième bi tamit anango normal la quoi. Boobu tamit dañ ko 217 parce que xam nga ren 217 moo gën a xew quoi, moo tax.
Si si.
Mais yëpp nag jox nañu modèle, mais ñu ñoo changé suñu design. Yokkaat ci tuuti ñeex mi quoi pour mu gën a saf. Waaw.
Ban événement ci yow entre Korité ak Tabaski moom ngay gën a daj coono?
Waaw, la plupart moom Tabaski la ñuy gën a jot daj coono quoi, ndax Korité gi Xale jigéen dañ koy maintien nii rek bu ñu amee seen benn bu simple rek. Mais tabaski bi moom da nga gis benn xale bu jigéen bu am 3 ñaw wala 4 ñaw. Waaw, moo tax tabaski moom la ñuy gën a sonn quoi.
Métier tailleur, lan nga ci mën a wax ci ñi nga xam ne ñu ngi ciy door a dugg, wala ñi nga xam ne bëgg nañ ci dugg, wala ñi nga xam ne ñu ngi ciy door a jàng? Metti na wala yomb na?
Waaw, métier bu metti la nag, ndax bopp moo koy def. Ku ne la yomb na rek dalay nax. Métier tailleur moo nekk métier boo xam ne bopp la, ndax da ngay gis ku ñëw indi la tissu ne la lu rafet laa bëgg. Kon kooku moo lay wan ne la yow xalaatal. Waaw, ki indi ne lu rafet laa bëgg rek moo lay naan la xalaatal. Kon métier bu naan la xalaat na rek, bu ne la yomb na rek dalay nax. Waaw, kon métier bu yombul la. Képp ku ciy dugg tamit na nga ci dugg ak xel te jàng ko, te du métier boo xam ne da ngay dugg nii rek mën ko tey dem tey. Non, dafa am yu sew yu biir ci nekk, ndax li ngay jàng doo ko tari. Métier mooy métier bu gën a garaaw, métier boo xam ne li lay jàngal bi ngay jàng métier, soo demee ba toog sa atelier doo ko tari, ndax day fekk boobu loolu xewi, leneen mooy xewaat. Kon métier bi ngay jàng, li ngay jàng tey doo ko tari. Kon métier bu garaaw la, mooy métier bopp la.
Tey jii nii boo amoon tey par exemple lenn loo xam ne yaakaar nga ne buñ leen ko jàppalee yéen tailleur yi, wala loo xam ne war nañ ko mën a yokk seen métier, di ngeen gën a gis seen bopp ci métier bi?
Waa, xanaa wàllum technologie rek yu bari, comme genre yi ngeen def nii. Gars yi jaay ñu, ndax da ngay gis ko benn tailleur ci banlieue bi mën a ñëw lool, mais du am lu ko génne quoi. Génne bi day jafe lool. Te day ñi ko ñi ne ci kaw sax duñ ko daax ñëw. Loolu lépp mooy sunu difficulté quoi. Da ngay ne ci banlieue bi mën a ñëw lu rafet, di ñëw lu garaaw, mais pour nga génn problème la quoi.
Sëñ Tafa, ñu ngi lay gërëm di la sant ci dalal bi ñu dalal fii. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak sa dernier mot.
Waaw, di ziar ñëpp rek, di leen sant ñëpp, di leen gërëm, di sant seen site bi tamit, di gërëm suñu copain Mamadou Niang. Wax dëgg Yàlla jàpp na ci loolu, sonn na ci far chaque jour mi naa ma gaa yaa ngi ñëw, gaa yaa ngi ñëw.
Dëgg la kay.
Waaw, ndax naa bëgg suñu njariñ rek moo tax mu koy def.
Waaw, loolu la de.
Di ko ñaanal fële mu nekk, Yàlla defal ko jàmm quoi.
Amiin, amiin.
Yàlla gën a yaatal site bi. Di gërëm sama boy yi may jàppale yëpp, ñoom Modou Issa, ñoom Fatou, xam nga. Di gërëm sama client yëpp, mention spéciale quoi, ndax ñoom tamit ñoo ma may doole bi quoi. Bu doon ñoom doo dégg Tafa.
Dëgg la.
Waaw, macha Allah, ndax da ngay ne ci métier boo xam ne dafa xaw a garaaw quoi. Par exemple nga def difficulté, par exemple nga def erreur, mais gars dañ lay comprendre. Xam nga, di leen sant ñoom ñëpp, di leen gërëm quoi, di wax Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla may ñu tabaski wu jàmm, Yàlla defal ñu xéewal saawan baan quoi.
Amiin yaa rabbi. Macha Allah, jërëjëf.
Ndax Tafa moom nit ku baax la te mun na ñëw te ñëwam doy nañu daal. Moo tax tu saa yi ñu fi ñëwee tamit ñu indi suñu ñëw, daf ñuy daggal dagg bu rafet te duñ ko jox modèle, duñ kii, dañ ko naan xoolal rek li nga bëgg, kii nga choisir loo xamante ne lu rafet la rek nga defal ñu ko. Te saa yi ñu choisir modèle day nekk loo xamante ne lu rafet la, dinañ si gis suñu bopp, te suñ ko solee dem feneen tamit, ñeneen tamit dinañ ñu wax suñu ñëw yi tamit macha Allah. Loolu moo tax ñu taamu ko, wax dëgg si Yàlla.
Waay waay waay, téer machine kaay waay, yónnee ba daa wooy Idrissa, ndaxam téer la woon. Oto bi kiti bi kiti bi kiti sama sabar.